Dugg nañu weeru Shaabaan, te ci fukkeelu guddi gi ak juróom ci xaaj bi, incha Allahu tabaraka wa taala, ci lan war a màggal taxawilul xibla. Mbokk yi, 11 waxtu kat teg na 3 minute. Maa ngi jéglu bu baax, dañoo baaxoo woon bu émission bi desee 30 minute ñu ubbil leen antenne bi, donte ajjuma ji moom day xat ba ñaare ñu ci bare bare duñu am jotu woote, waaye waxtu wu daal jotati na 11 heures 3 minutes. Ku bëgg a dugg mën ngaa ñëw. Numéro bu ñuy jaare mooy serveur vocalu jant bi, 88 628 13 37, 88 628 13 37. Sëñ Ablaye Samb jëwrin mi ngi ci cabine technique bi, ku ñëw mu ubbil la nga dugg. Macha Allahu tabaraka wa taala, weeru Saxbaan bu duggee am na loo xam ne mu ne su ko ñàkk a fàttali, muy bori koor yi. Bu ñàkk moos koo xam ne koorug daaw ga amoon na ca ay fan yoo xam ne da ca amoon ngànt ba wóoru ko woon. Ah, boobu ba léegi la jaadu woon mooy bañ waree rek boru koor, buñ waree rek nga ko war a gaaw a fay. Waaye nag léegi-léegi yeneen ngànt day ñëwaat, maanaam ngay traîner bor yi. Waaw, bor yi nag ci weer wii nag jàmp na, jàmp na lool. Moo xam day 3 fan, moo xam day ay bis, lu mën a doon, war ngaa gaaw nag xam ne fi mu ne nii moom jot na sëkk. Ndax bépp bor boo xam ne fayoo ko ba koor fekkaat ko fa, boo koy fay leneen dala cay war, bàkkaar dala cay toppe boo xam ne danga koy war a kafaara. Loolu nag ak seeguñ ci, ndax Saabaan tey la am 3 fan, baraxlu tey la am 3 fan. Kon loolu kon des nay fan, waaye képp ku ci dese fan daal, képp ku ci amee bor daal, fay gi weesoogu, doonte càgg sàggan nga lool, càggante gu jéggi dayoo dal na la bañ waree ba léegi daaw ngay traîner bori koor yi ba suñ jonni tey jii. Léegi nag fi ñu nii moom dana këtt na jonn moom, da ngaa war a gaaw, nga daal di gaaw fay ko. Lu ko mooy nag, bu ko fi weeru, bu ko fi koor gi fekkaatee, da nga koy fay ba noppi kafaara teg. Kon loolu laaj na ñu koy fàttali, ñu koy fàttali mbokki jullit yi, ñu koy fàttali mbokki jullit yi. Bu ko defee am na it ab taxaw seetlu bu ma defoon ci benn image ba tey lu jëm ci po moomu ñu doon def foofu yi. Damaa gis kenn ci fokat yi, kenn ci joueur yi, nee nañ ko am diine la, te it feeñ na ci ay sorteem. Ma gis ko mu yor ab kaamil di jàng alquran, kenn ci joueur yi nga xam ne ci footballkat yi lañ, waaye tubéy jëm sol di jàng alquran, tubéy ji gàtt na ba ak su daanaka tubéy ji ni footballé lay jàng, la sol di jàng alquran. Maanaam pancan pantalon boo xam ne dañ koo dagg ca kaw wóom ba. Jooju tubéy góor maanaam wëri su caa jàng alxuraan. Du ma wax sax góor wala jigéen, ndax awray góor moo gën a woyof awray jigéen. Jigéen moom léppam awra la ba mu des ay tenqam ak ñaari ak i tànkam ak xar kanamam. Waaye bu dee góor moom, nee nañ lu mu solodi solodi lu jot war naa muur la dala ca jumbu xam ba ca gëti woomam. Kii ma lay wax nag ab kaamil la yor, la chaque ab kaamil la yor, ndax gis naa ko nii alxuraan ji mën naa koo jàng, waaye tubéy jëm sol pancan la, pancan la, maanaam àggul ca wóom ya. Kon képp koo xam ne xam nga ko wala nga xam ku mel noonu yi, war nga koo leeral ne ko jàng alxuraan ku koy def dafa am waajtaay, waajtaay wu jàng alxuraan dafa am. Faaw da ngaa war a laab, da ngaa war a muur say awra, sol lu jot muur say awra. Waaw, Moom nag kenn solowu ko tubéy ju gudd, ndax ñoom dañuy dem ba daanaka lool day bokk ci ñoom, tubéy yu gàtt yooyu. Waaye nag mbokk yi, boo dee jàng alxuraan, même boo jàng alxuraan tey góor di jullit, sa awra yi danga ko war a nëbb. Mu kàllaf warul sor pàncan toog ci biiru nit di waxtaan, loolu jaaduwul. Tàmm googu ñu koy tàmm moo tax même buñ dee jàng alxuraan dañuy dem jàpp rek ñëw toog di jàng. Def nga lu baax de, ku jàmbaare nga, ku am passif nga. Waaw, ndax milieu bi nga nekk li muy doy doy waar, yaa ngi góorgóorlu ci sa diine. Waaye nag tubéy ji nga sol de mënta jàng alxuraan, mënta jàng alxuraan de. Wutal tubéy ju gën a jot nga di ko jànge alxuraan. Waaw, loolu du rek loo xam ne dañ koy romb di ko jàll, kenn bañ cee wax loolu, déedéet. Waaw, lu ñu war a wax, kuy jàngale diina, boo gisee luñ war a wax, danga ko war a wax. Boo romboon fii jigéen ju def bopp neen yorub kaamil di jàng, danga ko war a nuyu, danga ko war a nuyu, soññ ko, ñaanal ko, ne ko ayoo de ko baax nga, waaye beneen yoon de na nga fexe ba muur sa bopp bi. Beneen yoon na nga fexe ba muur sa bopp bi de, di ko ràññi ko nga, ku baax nga, ku am solo nga, ku jafe nga de, waaye nag bopp neen bii de moom jaaduwut ci yow. Waxuma laak kaamil bii nga yor di jàng, alxuraan bii nga yor di jàng. Loolu mbokk yi, wax ko taxut a bari wax, taxut a bari wax, faaw ñu wax ko. Jàng alxuraan dafa am waajtaay. Waaw, dafa am waajtaay. Jàng alxuraan te su loolu jot, su loolu muur say awra, loolu ku koy def yaa ngay def lu baax, waaye yaa ngi koy defee noo xam ne waree su ko defee noona. La gënoon sax mooy même boo jàngut tey jullit, dem nga ba nekk mu kàllaf, tàmmal muur say awra, tàmm ko, jéem koo tàmm, ah, jéem koo tàmm. Tubéy ji ngay sol kay mën naa féexlu, waaye nag na weesu wóom ya, na weesu wóom ya. Bu weesoo wóom ya nga sol ab t-shirt wala sous-vêtement, macha Allah, mën ngaa féexlu, sa benn awra feeñut en tant que góor. Waaye nag tubéy joo xam ne agsiwul ci wóom yi nga di ko féexloo, du ñàkk moos bis nga miin ko ba jànge ko alxuraan, comme li dal mbokk moom yi. Te alxuraan ku koy jàng da ngaa war a laab, da ngaa war a toog laab, laab rek, bi xabasiha wa bi xadasiha. Da ngaa war a mucc ci sobe su la taq ci sa yaram, ci barab bi, ci yére yi nga sol. Waaye da ngaa war a mucc ci am toj, loolu mooy laab. Waaye boo mënee jublu penku moo gën. Bu fekkee condition ya nga nekk may na la nga jublu penku moo gën. Boo nekkee ci lu mel ne woto nag, woto ba fa mu jublu nga mën a jublu, comme boo dee julli. Waaye bu fekkee da ngaa toog nii rek fu la neex, boo jubloo penku moo gën. Waaye nag sol gi lu jot moom, muur say awra, sañoo koo bañ a def, moog laab gi ñooyam. Boo mënta laab, mënoo sol lu jot, sorilub kaamil, bu ko laal de, bu ko laal. Boo bëggee kon am barkeb alxuraan, boo bëggee am tuyaabay jàng alxuraan, faaw nga sol lu jot te set, waaye faaw nga laab. Yii bu fekkente ne mënoo koo dajale, bàyyil alxuraan fee, bu ko jege, bu ko laal. Sunu boroom mi ko bind, jox ko orma ji mu am, def ci lim ci def ci barke, moo ne ku laabut bu ko jege, laa yamassuhu illa al mutahharun. Kon ku def lu wuuteeg li Yàlla santaane, da ngaa mooy Yàlla. Jàng alxuraan topp Yàlla la, waaye jàng ko te solo lu jot, laaboo, setoo, nekkoo fu set, mooy Yàlla la. Ñaar yooyu nag boole ko sëkkanu di topp Yàlla te koy moytoo mooy, loolu mooy li am solo. Yàlla na ci Yàlla boole dimbale. Kon daanaka li ci des rek, gannaaw bu ñu jógee ci loolu yi, bëggoon nañu rek indi tuuti ci dénkaane yi Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu wa nafana bi barakatihi. Dénkaane boo xam ne moom itam 14 way la, waaye mu ñu ngi ko, maa ngi ci sama loxo.
Silsilatun min thamaraat rawda raqmu 7 min wasaaya Cheikh al Xadim Ahmada Bamba al Mbakki. Maa nga ci xatum 174, 174. Ña ngi ko titré tajribun wa taqribun ilal mujibil qarib, tajribun wa taqribun ilal mujibil qarib. Waaye xasida gi, waaraate wi ci Sëñ Tuubaa waaraate moo yéeme lool. Moo tax lu waxtu wi xat-xat danaa ko ci yéem a xaj-xajal incha Allah ci ak tënk rek. Dama koy jàng ba noppi doogo indi maanaam yi ci tënk. Tajribun wa taqribun ilal mujibil qarib, noonu la ko tënk. Mu ne: waajix waajix jinaana rabbika alkarimi zil juudi wa tafdili wa takrimi bil imtithaali al mujibi taskini maa ijtinaabin taxda bitamkini wa qaddimi tawbata min maasi wala tuxibba mufdiyan li aasi. Mawaadicu almataabi qalbun wa lisaan wa badanun tathiiru di yucti alxisaan. Falqalbu tahir binnadaamati bila taxarrurin walil Ali kum muqbila. Wa tahiri lisaana bistixfaari li xawfi rabbin malikin xafaari. Wa tahiri albadana bil iqlaaci fa tawbu laa yazaalu bil qalaaci. Wattini alqalba wa wattini lisaan wa wattini albadana tadfar bi xisaan. Tawxiidu rabbina wa niyatul xuyuur watanu qalbika bi quutin fi duyuur. Wa watanu lisaani dikrullahi wa qawlu xayrin quutuhu wallahi. Wa watanul jasadi ficlu waajibi wa ficlu mandubin bi xayri xaajibi. Wa quutuhu lmubaahu di nasiixa lii qaadaha man qaada lil fasixa. Waajix jinaana man yajuudu bilxikam bi haadihi taalu lada llaahi alxakam. Laa tadxulu alxikmata fi fuaadi man ashraka naawiyan li suu'in fi zaman. Laa yuslixu lisaana gayru dikri wa qawlu xayrin wa qawlu xayrin wa qawlu xayrin aasimin min makri. Wa yuslixu albadana ficlu maa umir bihi faqad dakartuhu faltatamir. Radiyallahu taala anhu wa nafana bi barakatihi. Cheikh Ahmadou Bamba ci dénkaane bu am solo bi nee na na nga sàkku àjjanay sunu boroom. Defe naa àjjana ñépp ko bëgg, dem àjjana ñépp a koy mébét te di ko ñaanalaate. Sëñ Tuubaa nee nii nga koy wute, nii la ñuy wute àjjana, ci nangoo topp ndigal, nangoo bàyyi tere, te it di baril say tuub. Déggal Sëñ Tuubaa nee na képp ku xemmem àjjana Yàlla ji, dangay nangoo topp ndigal Yàlla yi, nangoo bàyyi tere Yàlla yi, waaye it taqoo tuub, tuub dëkke tuub. Bu fekkee bañ nga tilim, da ngay dëkke fobeere, da ngay dëkke fomp, da ngay dëkke bale, nettoyer. Nee na àjjana Yàlla ji fii mooy yoon wa, yii moo koy maye. Saxal ci ndigal Yàlla yi, deel watandi ko ay tereem, waaye deel dëkke tuub, deel dëkke tuub. Bismillah. Mu lay xamal nag yooyu yett yooyu nag mu gën la koo leeralal. Mu ne la tuub danañ ko def ci yett. Danañ tuub ci xol, tuub ci làmmiñ, tuub ci aw yaram. Danañ tuub ci xol, danañ tuub ci làmmiñ, danañ tuub ci aw yaram. Nee nañ tuubu xol mooy rëccu, rëccu lu bon. Tuubu làmmiñ mooy dëkk istixfaar. Nee na tuubu yaram nag mooy sore lu bon, sore lu bon, lu bon bu ko jege fenn. Dañuy wuti àjjana, wax na la ko. Te it xeeti tuub yi wax na la ko: tuubu làmmiñ, tuubu xol, tuubu yaram. Mu des nag yetti yëf.
Nee na la làmmiñ wi, xol bi, yaram wi, boo leen raxasee ba ñu set ci ndoxum tuub, ba ñu set wicc wicc wicc, nga xam taquñu dara, bu ci nekk nag da nga koy wutal am mbar, maanaam foo koy làq ba ab tilim tilim dootu ko gis ba di ko taq. Dégg nga? Gannaaw boo fóotee sa xol ba mu set, fóot saw làmmiñ ba mu set, fóot saw yaram ba mu set, ñett yooyu, muy xol bi, muy làmmiñ wi, muy yaram bu ci nekk da nga koy wutal am mbar, mbar moo xam ne comme mbarum jaasi wala mbarum paaka, foo koy dugal foo xam ne ngelaw du fa yegg ba di ko tilimalaat. Ma ngay wax nag ñett yooyu bu ci nekk fa lan mooy mbaram, lan mooy mbaru làmmiñ, foo koy denc bam ñoŋ, lan mooy mbarum xol, foo koy denc bam ñoŋ, lan mooy mbaru yaram. Couverture boo xam ne da nga ko muur ba benn poussière wala pënd dootul yegg ci moom. Nee na sa xol bii, yéene lu baax ak wéetal Yàlla, nee na mooy mbar mi nga koy dugal boo ko fompee ba mu set ci tuub. Tawhiidu rabbina wa niyatul xuyuur watanu xalbika bi quutin fi duyuur. Fompal ba mu set, nga dugal ko ci mbaram, tëj ko, benn tilim tilim dootu ca yegg. Mbarom xol nag, gannaaw boo ko setalee ci tuub, mooy da ngay yéene nit ñi jàmm ba noppi wéetal Yàlla. Dégg nga? Bu dee làmmiñ wi nag, gannaaw boo ko fompe ba mu set, mbar ma nga koy dugal mooy mbarum tudd Yàlla, zikrullahi. Zikrullahi wa watanu lisaani zikrullahi wa qawlu xayrin xuutuhu wallahi. Làmmiñ wii dee ci wax lu baax te di ci tudd Yàlla, dee ci wax lu baax te di ci tudd Yàlla. Kon yaakaar naa ne yii boo ko fóotee ba mu set, dugal ko ci mbar mi nga xam ne fi la war a ñoŋe, dara lu koy tilimal dootu ko jege. Bu dee yaram wi nag, da ngay fexe ba xamal li Yàlla santaane te waral ko nga dëkk ci, li ñuy wax waajib ak manduub ak mubaax, mubaax bu dagan, al mubaaxul xalaal. Ñett yii mooy mbar mi ngay dugal sa yaram ba dootu am jot. Lu baax defal, lu war, luñ sopp ak loo xam ne dafa dagan te am tuyaabu nga di ko def. Nee na ñett yii boo ko defee, jàppal ne lay maye àjjana yow yaa ngi ca dëkk, Yàllaa ci des. Ñett yii boo ko assuré, yaay maye àjjana, matal nga ko, def nga ca la la war, sunu borom moo ci des. Te Yàlla nag bu ci desee doyewul dara dara, lépp mën na koo maye. Kon boo dee wut Yàlla, na nga ko wute ci yii. Waajih jinaana man yajuudu bil xikam bi haadihi, bi haadihi, ci yii taxalu la dallaahi alxakam. Bu ëllëgee da nga am ndam. Kon ma ngi lay waaraale ne la nga xam ne xikma du dugg ci xolub kuy mooy Yàlla, kuy bokkaale Yàlla, leeru xam-xam du ko dugg. Laa tadxulul xikmatu fi fuaadi man ashraka naawiyan li suu'in fi sabab. Kuy mooy Yàlla, kuy bokkaale, ab xolam leeru xam-xam du ca dugg. Te nee na làmmiñ lu dul su tudd Yàlla jigul làmmiñ te du ko defar. Laa yuslixu lisaana xayru zikri wa xawlu xayrin aasimin min makri. Yaram wii nag, topp ndigal Yàlla yi te bàyyi teram rek mooy jàmmam. Wa yuslixu lbadana fi'lu ma umir bihi faqad dakartuhu fal ta'tamir. Rikk waaye na ngeen jàppali, na ngeen ko jëfe. Kon mbokk yi, Seex Ahmadu Bamba ay waxam day leer naññi, day yomba dégg te day dal xel. Yii mu la wax ne la mooy maye àjjana, boo bëggee àjjana fi nga koy wute, leer na naññi. Képp kuy waxal Yàlla ku mas a wax lu wuteeg lii, Doo ko dégg mukk. Ci ndigal Yàlla yi, fonk ko, watane koy tereem, ci nga mën a amee ngërëmul Yàlla, te ngërëmul Yàlla mooy tax a dugg àjjana. Radiyallahu taala anhu wa nafaxnaa bi barakatihi. Kon mbokk yi, loolu mooy li nga xam ne loolu lañ amoon yéene indi ko tey. Xanaa di fàttali rek ñëpp ne koor gaa ngi ñëw, incha Allahu. Koor gi am na ci ay jataay yu daara jiy def, bu mu ci mën di doon rek danañ ko yégle barab bañ koy defee ak waxtu, bu ko defee ña fa jege man koo saytu, ah, ña sore yi te mën a teew ñu teewe ko, ndax loolu ku ne xam na ci daara ji, daara yi Dawaamul Xidma, macha Allahu, yooyu ku ne xam na leen ci. Yàlla na yàgg, Yàlla na sax, Yàlla na ko Yàlla nangu itam. Waaw, ñu leen di fàttali it page YouTube bu daara ji Dawaamul Xidma, Dawaamul Xidma TV. Boo fa duggee, incha Allahu, mboolem yi nga xam ne yépp mi ngi jàll ci daara ji, moo xam mu di laaj gi tontu wala mu di ay muxaadaraat wala ay émission rajo, yépp da ngeen ko fekk ci foofu yi. Am na it ñaari numéro téléphone yoo xam ne ku bëgg a jokkoo ak waa daara ji da nga ci mën a jaare. Baaxoo nañ ko joxe. Ñaari Orange la: 77 634 72 65 ak 77 879 00 51. Kon sëñ Ablaye Samb ci cabine technique bi, Serigne Mbacke Mouhamad dem ci microphone bi. Ñu leen di ñaanal sunu Boroom jalla jalaalu wa azza kamaaluhu mu nangul leen te nangul ñu fekk koor geeg jàmm te defe ko na ko Yàlla bëggee. Sunu Boroom yokk xéwal yi ak wér gi, ñu def koy ati at. Di ñaanal kilifa yi ak fuñ mën a féete rek, sunu Boroom gën leen a tawfeexal, ndax bu ñu amee jàmm ñëpp am ko. Loolu moo xajoon ci waxtu bi. Kon seen mbokk Serigne Mbacke Mouhamad Dem. Al ilmu yarfau baytan laa imaada lahu, wal jahlu yahdimu bayta al izzi wa sharafi. Fa fus bi ilmin taish hayyan bihi abada. Annaasu mawta wa ahlul ilmi ahyaau. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.